Nga sëñ bi bind gi bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal borom Tuubaa. Sëñ bi daa dépassé yooyu. Xam nga sàkk Yàlla ba pare ne ko moo ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp. Sëñ bi nag bind gi bind nit ñi moom waxaaleetuñ ko, ndax si maamul war a asri yi doonul loo xam ne sëñ bi da ko wax kese, waaye da koo jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره على نعمة الإيمان، وصلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد بن عبد الله، نبينا القائل: يأتي الشيطان أحدكم فيقول من خلق كذا وكذا، حتى يقول من خلق ربك، فإذا بلغ ذلك فليستعذ بالله ولينتهي. متفق عليه. وصل اللهم عليه وعلى آله بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey ñi ngi ñëwaat di def waxtaan spécial, ñu tuddeewaat ko aaxiru zaman. Li waralaat aaxiru zaman mooy kàddu aaxiru zaman bu jib jóge ko ci nitu aaxiru zaman, moo tax ñuy defaat aaxiru zaman. Li tax ñu tudd ci spécial mooy wuutale koog yi fi jiitu woon. Ñu ngi def yeneen aaxiru zaman rek, boolewuñ ci spécial. Am na bu fi jaaroon, ñëw nañ ba koy jeexal, lu néew a ca des. Boobu ñu tuddee woon ko aaxiru zaman ci ay kàddu yu jiboon am ci ku mu bawoo, waaye bii spécial aaxiru zaman la moom it. Ci benn émission lañ ko bëgg a tënk. Li indi waxtaan wi mooy leeral ay kàddu nit ku dese. Nit ku dese mooy ku wéradi, moom la ñuy wax ku dese, asafi. Te dese googu noonu le danañu leeral lu tax ñu tuddee ko nit ku dese, ku yembadi, lu tax ñu tuddee ko ko. Ki muy tuumaal moo tuddee kii mu kii wax wax ji ci kim ko wax, kookoo ko tuddee ku dese. Moo tax ma ne ku dese mooy kàddu yi ngeen dégg ñu ubbeeku, muy kàddu naxasa xandang yoo xam ni amul bopp, amul geen, wérut tey, wérut démb, wérut bërki démb, du wér ëllëg, du wér gannaaw ëllëg. Muy sunu borom tabaaraka wa taala nga ñemee wax ni am na ku ko bind, ñu ne la kooku kan la, nga ne Sëriñ Tuubaa. Kii moo wax wax ju wéradi, kii moo yembadi. Ku ko ci jàppale tamit yaa ngi jàppale ku yembadi, ku wéradi, kuy wax waxu naxa sa xandang, kuy wax wax ju tekkiwu dara ngay jàppale. Wax ju nekk nit Wax na ko jëme ci Yàlla. Waaye yéefar ya nekkoon Màkka sax yegguñ woon Yàlla moo bind Yàlla. Yéefaru Màkka ñoom dañ daan wax ni Yàlla ak Yàlla muy bokkaale, waaye Yàlla ak ku ko bind moom loolu yéefaru Màkka yi sax daawuñ ko wax. Mënoon naa dem nag ba gaar nit muy poser question ku bind Yàlla, te danañu firi léegi xaddis bi yenent bi lu mu wax ni bu demee ba loolu gaar nit di bàyyeekoo ci seytaani, muy ngay xalaat ku bind Yàlla noo war a def. Kàddu yi nag bi ma ko déggee ni ma baaxoo di defee mooy lu ñëw rek dama naan tekk di xool. Bi ma ko njëkkee gis déglu ko, yeggalewuma ko, tuuti laa ci déglu, waaye fullaaluma ko nag, fullaaluma kàddu yi, xalaatuma woon tamit ne danaa ci wax, defuma ko woon sama xel sax, defuma ko woon ci sama xel ne danaa ci wax. Lu tax mooy dama jàpp ne ku taxaw xamul lu muy wax, xamul bopp ak geen, xàmmewul ndeyjoor ak càmmooñ, xàmmewul lu néeweeg lu duuf, kookoo taxaw di wax. Moo tax ma ne waxu naxa sa xandang duy wax ay waxu kasaw kasawam rek la, jaru la déglu sax muy yegg ba naan yaa ngi koy jéem a tontu. Ay nit it ku nekk wax na ma yónnee, ku ma ci wax ma ne la déglu naa ko, dégg naa ko rek bàyyi. Waaye nag démb ci altine ji ci laa am kàddu gu ma jot yoo xam ne loolu moo tax nag ma ne cëppeelu ci géew bi jot na pour leeral. Mooy waxuma ki jëf-jëf ji, waaye am kuy woote woo ne sëtu Sëriñ Tuubaa la, taxaw naan mi ngi jéem a défendre kooku. Ci laa ne nag jot na ñu taxaw ne leen arrête, wan leen ne Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa génn ci képp kuy wax wax ji, te bu la fekkee woon dana la caw. Sëriñ Tuubaa bu doon dund dégg ko taxaw wax wax ji ci kanamam naan ko yaa bind Yàlla, mu caw la. Te loolu dana leer. Waxtaan wi ci ñett mooy cëslaayu waxtaan wi. Benn bi danaa dàq waxu aji wax ji ak ku ko ciy jàppale ci wax ji, dàq ko ci alquran, dajji sànni ca àll ba, wane ne li ngay wax du dëgg premièrement. Deuxième bi ma leeral ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam njàngaleem luy dàq sa wax ji, wane ne loolu du dëgg, yëfu seytaane la. Ñetteel bi mooy ñu dellu si ci njàngaleem ki ñu wax wax ji muy Sëriñ Touba, te foofooy gën a yaatu. Sëriñ Touba ni mu wanee ne Yàlla lu am moo la bind, yow naka nga mën a ñëwee ne Sëriñ Touba moo bind Yàlla, Sëriñ Touba moom ne Yàlla moo bind lépp, yow la ñuy gëm wala Sëriñ Touba la ñuy gëm? Gëmuñu la, gëmuñu la, gëmuñu tamit képp ku koy wax. Sëriñ Touba lañ gëm li mu wax, te loolu mooy li sax mooy li mu bind. Su ko defee kon dafa jot nag ñu taxaw ne leen arrête ci yu mel nii, ndax nag da ngay yablu koo xam ne nii ku ko warutoon a yeb dana ko jéem a yeb. Tey lu mel nii am na ay ndaw yu kàccoore yoo xam ne danañ profitoo ci occasion yu mel nii di jéem a wokk Serigne Touba, di jéem a wane ne ñii li ñu jàngale Serigne Touba leen ko jàngal, te dara du ca dëgg. Serigne Touba jàngalewu ko démb, jàngalewu ko tey. Te man duma woo kenn di ko laaj naan lii waa ji wax ndax Serigne Touba am na fu mu wax ak laajuma kenn. Man li may xam ci Serigne Touba dama dem sukk samay bëti oom ñu jàngal ma ay téeréem, te lu ma ciy wax dewuma ci marché bi jënd ko, yàgg naa leen ko wax, dama ko jàng ne ñëpp. Kon xam naa lan mooy pas-pasam ci wàllu Yàlla. Keneen du ñëw di wax ay wax ma naan naa woo diw pour laaj ko ci ba xam, wala may jéem a wax wax ji naan est-ce que du moo ko waxam lii, doxewuma noonu. Te loolu dana leer ci biir wax ji, lu ci nekk damay tudd téere, te lii yëpp tey ci bis bii laa ko dajale. Téere yi dew ma benn marché uti benn téere, lépp maa ngi ko yor sama bibliothèque, te lu ma jàng ba pare la teg. Bu ko defee lii njëriñu waxtaan wi mooy nit ñi xamee ci ne Serigne Touba jegewul ku naan moo bind nangam, koo xam ne waxuma la Yàlla mais yenent bi sax dana jaamam la, looloo ci gën a jege. Xaadimu rasuul la woote woo, jaamu yenent bi, mbindaanu yenent bi, liggéeykatu yenent bi. Ku jël ne yenent bi mooy sama patron, man may mbindaanam, kooku dana xalaat di jël boppam di tëkkaleeg Yàlla ba nga àgg ci naan moo bind Yàlla ak nangam ak nangam.
Ñu mel nii dañ leen war a woo caw leen ñu tëj seen gémmiñ yi. Loolu mooy li jaadu. Ku ko wax loolu nga war a wax, ku ko war waxut loolu nga war a wax. Te kilifa yëpp maa ngi déglu seen réaction benn la. Surtout Serigne Touba yi jàng njàngaleem Serigne Touba, kenn doo ko ci dégg muy wax wax ju mel nii. Waaye ku topp sa bànneexu bakkan nag di wax lu la neex, mën nga wax lu la neex. Mais boo demee fële ca daara ja déglu sëñ Abdourahmane Mbacke muy jàngale xasida Serigne Touba yi, du jàngal kuy wax wax ju mel nii. Sëñ Ahmadou Rifaa yi di sëtaat ci Serigne Touba, boo dégloo xutbaam yu am solo yi, du jàngale ku mu jàngal, du jàngal kum jàngal ba noppi ngay wax wax ju mel nii. Waxuma laa moom mu koy wax. Kon ay nit ñuy taxawaalu yu xamul dara, boo ko déggee li muy jàng sax mokkalu ko, bayit bu mu yëkkati yàq ko. Déglu naa lépp, déglu ko, dégluwaat ko, càmbaraat wax ji lu mu bëgg a wax. Ndax léegi damay jël waxit xool wax ji fa mu tàmbalee fa mu jeexee. Mais wax ji A ba Z tourné wëlbatiwaat mooy jéem a saxal yow li nga xam ne nee nga moom mooy dëgg ci yow te du dëgg. Mooy Yàlla am na ku ko bind, ku bind Yàlla. Loolu mooy waxu lan? Loolu xale yi nga xam ne ñooy tëdd ci berceau sax, xanaa seen ngëm Yàlla ga Yàlla def ci ñoom, kàddu googu jomb na sax muy tàbbi ci seen fitra, ndax set giñ indaale. Yow nga taxaw di jéem a dëgëral pas-pas boobu, am ñu la ciy défendre. Bu doon nekk ku taxaw di wax ay waxam rek la, ñu ne koy wax ay waxam la. Waaye am ku taxaw naan lim wax ñoo ko wax, ñun ñooy kuréel nangam nangam. Sëriñ Tuubaa kennal Yàlla la woote, loolu la jàngale, moo nekk ci mbindam. Kuy woote woone njabootam nga tënku ca, te nga bañ a yeblu sa kilifa. Nit du yeblu kilifaam. Tey bu lu mel nii jugee danañu attaqué, jéem a jaal fu ñu wër wër wërloo. Waaw, gis nga mi ngi nii, tasawuf nii la ñuy doxee, lii yàgg na. Am na ci ñoo xam ne dem nañ bay yegg ca kaw naan yàgg na ba tasawuf déparé la woon, dañoo yàgg woote woo lu mel nii. Mooy kàccoor yi ma tudd ne ñooy profitoo ci yu mel nii di jéem a wokk nitu Yàlla yi. Ñooñu nag dañ leen di waxaale arrête. Te bu ñu leen jàngalee li Serigne Touba jàngale, danañu xam ne li nit kii wax ak li Serigne Touba wax mi ngi mel ne penkook sowu ci soriwaay. Loolu ñu bàyyi ci xel. Su ko defee keneen ku am looy wax nga yemale ko ci waa ji te génnee ci Serigne Touba, nga génnee ko ci ba mu set ci wecc, kaccet macca ni ko wolof di waxee. Laalewut, jegewut, taqewut, waxul ba fi, mais dafa bind def ba fi. Ku ne moo ne woon diw wala nangam, loolu amul lu ko firndeel, loolu mën a teg ci suñ loxo lu dul mbindam. Ku gis tamit benn mbind mu jege wax ju mel noonu, gis nga milliards yi mbind ci mbindam yu ko dàq. Lu tee nga jël milliards yooyu te bàyyi benn wax jooju noonu le, ndem wax ja moom moo ko wax. Loolu mooy li ci nekk. Aywa, su ko defee kon loolu ñamali gi la, ñu dugg nag ci waxtaan wi. Xam nga Yonent bi xadis bi nu ubbee sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, xadisu Abi Hurayra la, yati shaytaanu ahadakum, seytaane dina dikkal kenn ci yéen, daal di ne ko man xalaqa kada, ana kan moo bind nangam wa kada. Da ngay toog rek, waxul sax kuy nit ku ñëw di wax ak yow di la laaj, waaye ci buntu jax-jaxal da nga toog rek léeg-léeg seytaane dugg ci sa xel di la xalaatloo ku bind asamaan, meneen xel ne la Yàlla, ku bind suuf meneen ne Yàlla, ku bind nangam, ngay waxtaan noonu di jax-jaxal. Mu ne seytaane nag dana ëppal dem ba yegg ci ne la waaw, Yàlla mii bind lii moom kan moo ko bind? Xataa yaquula, ba mu wax la ne man xalaqa rabbaka, ana kan moo bind sa borom? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa ida balaga, bu seytaane yeggee ci ne la ko bind sa borom, mu ne su boobaa nag fal yastaiz, na kooka muslu ca saasa. Bu loolu jibee na muslu billaahi ci Yàlla, wal yantahi, te mu daytalu, te xalaat ya mu ferme ko, yemale ko fa. Bu demee rek ba xalaat, waxuma nga koy wax de, xalaat rek yóbbee la ci ku bind Yàlla rek. Yenent bi nee na najal xalaat yi, effacer xalaat yi, xeexal ak xalaat boobu mu génn ci sa xel, ndax lu du lu nit sax war a xalaat ba koy wax. Ku bind Yàlla, ku bind Yàlla.
Ku bind Yàlla du lu nit war a xalaat ba koy wax. Moo tax Yonent bi ne fa ida balaga, bu seytaane yeggee di la xalaat loo naan ku bind Yàlla, fal yastaid billahi, neel audu billahi min asheytaani rajim, wal yantahi, te nga daytalu yam fa, ndax foofu kenn du ko dépassé ci xalaat. Ndax Yàlla moo ne wa anna ila rabbika al muntaha ca suuratu Najm. Yàlla mooy terminus ba, mooy yemukaay ba. Soo xalaatee ba yegg ca Yàlla rek amatul weesu, fa la yem, fa la yem, fa la yem. Yàlla dara jiituwu ko, jugeewul ci dara, dara bindu ko, lenn bindu ko, kenn bindu ko, subhaanahu wa taala. Moo tax xalaat bu la ci yóbbee rek, Rasulullah nee na waññal xalaat bi, yaral sa xalaat, yaral sa xalaat. Su fi yanke yi ci seen yar daf ci bokk ñuy yarloo nit ki xalaatam. Waxuma ku koy woote wala wax, su fi yanke yi seen yar dañuy dem ba yarloo nit ki muy yar xalaatam. Te loolu ci njàngalem Yonent bi la jógee. Mooy mi ngi nii, mooy sa xalaat bu demee ba nar la yóbbu ngay déraper naan ku bind Yàlla, Yonent bi nee na na fa yem, fereeneel sa xalaat. Ndax Alxuraan nee na la wa inna ila rabbika al muntaha, Yàlla mooy yemukaay ba, mooy daytalukaay ba. Sunu Borom tabaaraka wa taala, boo demee ca suuratu Zumar, mi ngi wax ne allahu xaaliqu kulli shay'in. Allahu buur Yàlla, xaaliqu kulli shay'in, mooy aji bind ji lépp lu mu manti doon. Wa huwa ala kulli shay'in wakiilun, lépp lu mu manti doon tamit moom sunu Borom moo ko gàddu. Ibnu Abbas ne moo gàddu dundam moom Yàlla. Kon Alquran dàq nag waxu mbabba daara yii ngóor si wax ak ku ko ci jàppale. Mënuñoo gëm sa wax, yaa ku ànd ak yow gëmuñu la sa wax. Waxu Yàlla la ñu gëm, te waxu Yàlla jooju ñu gëm moom la Sëriñ Tuubaa mi ngay wax ne moo bind Yàlla gëm. Loolu Sénégal rek lañ nit ñemee taxaw di ko wax, di ko wax ba noppi di jéem a am ñu lay taxaw naan ñu ngi lay défendre te cawuñu la. Ku bind lu mënti doon, sunu Borom nee na mana allahu xaaliqu kulli shay'in. Kulli shay'in nag dara desut. Nit ñi Yàllaa leen bind, malaaka yi Yàllaa leen bind, jinne yi malaaka Yàllaa leen bind, bàyyi ma yi Yàllaa leen bind, asamaanu juróom-ñaar ak la fa nekk ci kéemtaan, la mu làmboo, arasa kursi la mu làmboo Yàllaa ko bind, suufu juróom-ñaar Yàllaa ko bind, montagne yi Yàllaa leen bind, garab yi Yàllaa leen bind, lépp luy ndundoot Yàllaa ko bind. Allahu xaaliqu kulli shay'in, dara desut, lépp Yàllaa ko bind. Suuratu Zumar laaya 62. Ca suuratu Ra'd laaya 15, sunu Borom mi ngi fay wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko qul man rabbu samawati wal ard qulillah qul afa taxadtum min dunihi awliyaa laa yamlikuuna li anfusihim naf'an wala darra qul hal yastawi al a'ma wal basiiru am hal tastawi dulumaatu wannuuru am ja'aluu lillahi shurakaa xalaquu ka xalqihi fa tashaabaha alxalqu alayhim qul qulillahu xaaliqu kulli shay'in qulillahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa alwaahidu alqahhaar. Sunu Borom ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul, waxal yow Muhammad yéefaru Màkka yi, posé leen question ne leen man rabbu samawaati wal ard, ana kan moo bind? Rabbu googu bind lay firi, waxuñ ko moom, mais man rabbu samawaati wal ard, ana kan moo sàkk asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar? Laaj leen ko te déglu leen. Bu ñu ne Yàlla, nga xam ne ñu ngi ci yoon wi pour am ngëm, buñ la tontuwul ne leen Xul waxal, wax leen ne leen allahu, xulillaahu, ne leen Yàlla moo bind asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar. Xul afataxadtum min dunihi awliyaa. Xul nang leen wax ne afataxadtum, ndax dangeen a jàpp di jaamu, min duunihi ci kudul Yàlla, awliyaa ay méngoo, awliyaa ay boroom, awliyaa ndax da ngeen a am yeneeni boroom yu ngeen di jaamu kudul Yàlla. Waa Màkka de la yeneen bi doon waxal démb, ne leen bu ñu utee yeneen Yàlla di ko jaamu, bàyyi fi Yàlla mi sàkk asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar ak lu mu làmboo, nang leen wax ne Yàlla yooyu ñu ut di leen jaamu, laa yamlikuuna, du ñu moomal, du ñu manal, li anfusihim ñeel seen bopp, nafaan njëriñ du nu mën a xëcc mu ñëw ci seen kaw, wala dorran du càggenug lor bu nu mën a jañ bu nammee jëm ci seen kaw. Bu fekkee ne dañ ma fee bàyyi ne dañoo am jeneen Yàlla ju nuy jaamu, wax leen ñoom waa Màkka ne leen Yàlla jiñ ut ne dañ koy jaamu, su ma bëggee dal ci kaw Yàlla jooju noonu la teg ko nattu, Yàlla ji mënu la défendre boppam. Su bëggee njëriñ te bëgguma njëriñ la yegg ca Yàlla ja, du yegg ci moom. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne leen hal yastawi al ama wal basir, hal yastawi ndax dana yemoo al ama ku bët yi gumba, wal basir ak kuy gis. Mufassiru ama mooy yéefar, wal basiiru ak ki gëm Yàlla, ndax war nañoo yem? Kii woote woone gëm na Yàlla, ndax war naa yemoog yéefar bale nekkoon ca Màkka démb, weddi Yàlla, weddi rasulullahi? Te mënoo nekk murit te nekkoo jullit, mënoo nekk Tiijaan te nekkoo jullit, mënoo nekk ibaadu Rahmaan te nekkoo jullit, mënoo nekk xaadir te nekkoo jullit, mënoo nekk laayeen te nekkoo jullit. Balaa ngaa doon lenn ci loolu da ngay doon jullit avant tout. Salafiyaak ibaadoog murit ak Tiijaan ak xaadir, balaa nga cee doon benn, jullit gi moo ko jiitu. Jullit gee ko jiitu. Yooyu ay bànqaas la rek, ku nekk bànqaas ba nga ngoy, waaye dàtt bi mooy lislaam. Yàlla mu ne ñooñu duñu yem. Al hal am hal tastawi dhulumaatu wa nuur, ndax lëndëm ak leer danañ yem? Mufassiruuna ne dhulumaat mooy al kufru wa nuuru mooy imaan. Ndax kéefër a ngëm Yàlla danañu tolloo? Tontu bi leer na, mooy duñu tolloo. Ki gëm Yàlla ki gëmul Yàlla duñu benn. Kéefër a ngëm Yàlla du benn, tolloowuñu. Am jaalu wala boog waa Màkka dañoo def, am jaalu wala dañoo melal, am jaalu wala dañoo utal lillaahi ñeel Yàlla surakaa ay bokkaale. Ndax dañoo utal Yàlla moroom? Ndax dañoo utal Yàlla moroom? Xalaqu Yàlla joo xam ne dañoo bind mbindeef ka xalqihi, comme ni Yàlla bindee mbindeef. Ndax loolu dafa am? Ndax dafa am kenn kuy sàkk mbindeef comme ni Yàlla di sàkkee mbindeef? Ba bu loolu amoon fa tashaabahal xalqu, kon mbindeef yi dañuy niroo. Mbindeefu Yàlla yooyu bind ak mbindeefu Yàlla yi, ndax boobaa niroo gi dana am bañ mën a ràññee ci seen biir ne ñii nii de Yàllaa leen bind, ñii moom sama Yàlla yee leen bind. Ndax loolu am na? Kan moo mën a dox ci mbedd dajee kenn kii sama Yàlla jee ko bind? Comme waxu naqa sa xat nag jooju mu wax, kii sax moom dafa weesu la yéefaru Màkka yi démb doon wax. Wax ji li may ñaan Yàlla mooy Yàlla bu mu ko gëm ci xolam. Ndax lislaam mën na bañ a àttee nit sax ci wax ju mu wax mu garaaw. Comme waaja kontaanoon ca gëlémam nga, xadis bu wér céng la doon wax naan Yàlla man maay sa borom, yaay sama jaam. Ba yonent bi naan mbégtee ko ko yóbbee. Wax yu mel noonu léeg-léeg ci waxu daanukat sharia du ko jàppee nit. Léeg-léeg gaa ñi di dal ay nitu Yàlla ñoom xallaaj naan waaw wax ju ëpp ja ñu wax nangam ak nangam, te biñ koy wax bu fekkee ci kaw ngëlëmte lañ ko wax, Charia du leen ko jàppee. Loolu du débat bi, mais loolu beneen thème la. Waaye li garaaw ci wax ji mooy wax ki ko wax ba noppi am ku ñëwaat di ko appuyer naan loolu mooy sama wax. Looloo ma ci déranger. Yéefaru Màkka yi ñoom dañ naan wax naan Yàlla dafa bind, suñu Yàlla yi bind, Yàlla naan leen, Yàlla di dàq loolu, naan keneen ku bind ku dul man amul. Qul, wax leen yow Muhammad ne allahu buur Yàlla xaaliqu kulli shay'in. Gis nga baat boobu ñaari yoon la ñëw ci alquran. Allahu xaaliqu kulli shay'in ñaari yoon la ñëw ci alquran. Benn ba ma nga suuratu Zumar, benn bi mi ngi suuratu Raad. Allahu buur Yàlla xaaliqu kulli shay'in, lépp moo ko bind, lépp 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 lu sa bët di tegu ak lu sa bët teguwul, sa nopp di ko dégg ak sa nopp déggu ko, buur bi tabaaraka wa taala moo ko bind. Te wa huwa moom Yàlla alwaaxidu mooy kenn ki, mooy càppaa coli ni ko wolof di waxee, kenn ku amul ñaar Yàlla la, kenn ku amul ñaar Yàlla la. Tey bu ñu ne la kenn la rek, loolu waxu majaaz aqli la, mais du majaaz xaqiiqi. Kenn kenn ci majaaz xaqiiqi huwa allaahu, huwa allaahu. Moo tax ñu naan wéetal Yàlla, kennal Yàlla. Baat boobu koo ko adressé bu dee nit la, dañ koy jàppee wax joo xam ne waxu xel la noonu rek ci kaw, mais ci biir dëgg-dëgg kii kenn ku ñu war a kennal huwa allaahu, koo ko Yàlla. Man nga ne nag ah diw de jàmbaar la, ah kenn la, amul morom. Yooyu yëpp ñu comprendre ko, mën koo firi pirin mu rafet ci kaw noonu. Waaye nag buñ duggee ci dëggi dëggi baatu kennal gi, Yàlla mooy borom. Wa huwa alwaahidul qahhaar, mooy kenn ki nga xam ne moom sunu borom moo not ci nguuram, moo not mbindeef yépp moom Yàlla. Loolu mbokk yi dane fang aaye yu dul jeex ci alxuraan moo ñëw di firndeel lu mel noonu. Kon xadiisu yenent bi mi ngi nii dàq na wax ji, alxuraan a ngi nii far wane na sax yéefaru Màkka ya lañ doon wax sax moo gën a gàtt lii waa ji wax. Ndax ñoom dañ doon wax naan Yàlla dafa bind, sunu Yàlla yi bind, Yàlla naan leen wax wan leen ma li ma bind ak li seen Yàlla yi bind, ñu ràññee ko xam. Waaye waxuñu woon ne suñu Yàlla yi moo bind Yàlla, wala ñu ne diwa bind Yàlla. Loolu yéefaru Màkka yi démb sax waxuñ ko woon. Kon waxu naxa sa xandang ak waxu ku kannasu kannasu dëgg dëgg mooy wax wax ju mel noonu. Waaw, léegi ñu dem nag ci mbindum ki ñu askanale mbir yi, muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te gërëm ko. Mag mu baax, mag mu sell, mag mu liggéey dundam gépp lu gërëm loo boroomam tabaaraka wa taala, yare yeete gindee bàyyi fi, bind lu dul jeex bàyyi fi. Kooku tey bu bindutoon ba fi, ñu jàng li mu bind yu mel nii buy gaar, ñu naan diw neewoon na ba diw defee nangam ci kanamam, ba mu diw na waxee nangam, layal ko dana jafe. Waaye layal ko lu yomb la. Ku fi def luñ koy buñ na lay sax waxinu comme li may wax rek, majaaz haqiiqi la. Du ma nekk naan damay sol robe pour layal diw wala nangam, mel ni dafa am lu mu def wala nangam. Waaye leeralal nit ñi ne kii ñuy waxal wax ji bindoon na démb tey soog di ñëw, te mbindam yépp wane ne moom jaamu sunu borom tabaaraka wa taala la, Yàlla moo ko moom, Yàlla la yaakaar, Yàlla lay wéeru, mbiram yépp jël na ko jébbal sunu borom. Nañu déglu, danaa la indil ay xasiida yenn ci mbindam. Benn bi mooy xaalu li yarkan. Ba fi ay buur nekkee ñu koy jéem a campagne pour mu dem ci buur yi jéem a uti ndimbal ak yu ni mel. Histoire yu gudd la, ñoom ko seqaloon yooyu yëpp xam nañ ko. Bam bind xasiidaam xaalu li yarkan, xaalu li yarkan li abwaabi solaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri alilmi waddiini.
Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughniini wa yunjiini. Nañ déglu Sëriñ Touba, buñ noppee ñu dégluwaat waa ji, ñu seet waajeeg Sëriñ Touba ak kuy woote woone sëtam nga sax di wax waxu kasaw kasaw yi mel ne waa ji wax. Déglul sa maam te nga dem jàngi li sa bind sa maam bind, te nga bàyyi waxu naxa sa xandang yi ngay wax. Sëriñ Touba ne na xaalu dañ ne ma, xaalu wax nañ liya ñeel ma ne ma irkan jengal jëm fan li abwaabi solaatini ci buntu buur yi, sàkku fa ndimbal. Buur yi mbokkaloon jamono ñu naan ko bàyyil sa ngoy gi nga ngoy ci alquraan ak yenent bi te jéem a dem jaxasoog buur yi ngir sàkku ci ñoom ndimbal. Soo demee ci ñoom taxus da nga làq jawaida ay may, ay cadeau, ay sec, ay passeport diplomate. Bu doon jamono jii demal jege buur yi, loolu dana la yomb. Tux nii danga ca woomalee ca loolu ña lay may kullama xiini bu mu ci jamono sa giirug dund. Soo demee buñ la jàppalee nga tedd. Biñ ma waxee loolu mu ne fa qultu ma daal di wax ne xasbiya doy na ma man Sëriñ Tuuba rabbi sama borom, waxta faytu doyloo naa bihi ci sama borom, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Walastu raadiya déet may aji gërëm xayril ilmi lu dul jàng xam-xam ak di ko jàngale, wa diini ak ngoy ci diine di ko dund. Walastu arju déet may yaakaar man Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba nee na amul ku muy yaakaar, wala axsha déet may ragal siwaa maliki yi lu dul ki ma moom. Jàppal baat boobu, siwaa maliki yi lu dul ki ma moom. Naka ngay bindee nit mu, naka ngay bindee dara mu moom la? Wa huwa moom Yàlla al mukawwinu mooy ki nekkal, ki amal macha lépp lu ko soob ay ya takwiini bu mu ci amal. Lépp lu nekk moom Yàlla moo ko nekkal, moo bind lépp, moo amal lépp. Man Sëriñ Tuubaa nag Yàlla laa yaakaar, Yàlla laa ragal. Siwaa maliki yi Yàlla laa yaakaar, Yàlla laa ragal. Loolu xanaa leer na. Mu dem ba ci biir ne in kuntu za xazanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabli raa'i qabla raa'i qabla raa'i wa shiini wa huwa almuiinu alladi laa shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu maa shaa aya takwiini. In kuntu ndem nekk naa man Ahmad al Xadim za xazanin di aji jàq, aw kuntu wala ma nekk za watarin di borom aajo, nu may def su ma jàqee am soxla, nan laay def? Daawtu damay tàllal Yàlla loxo ñaan ko. Kan laay ñaan? Zal ayni borom ayin gi, qabla raa yi gannaaw ayin gi raa tegu ci, wa shiini ak shiin muy arash, ayin raa shiin mooy zal ayni qabla raa i wa shiini. Su ma amee lu ma bëgg man Serigne Touba, au lieu que may dem di ran ci buntu buur yi pour ñu defal ma dara, waaye damay dëkk Yàlla sunu borom mii borom arash, ñaan ko ngir mu fajal ma sama aaju. Ndax wa huwa al muiinu alladi laa shay'a yu'jizuhu wa huwa al mukawwinu ma sha aya takwiini. Waaw, dama jaxase bayit bu njëkk bi, ngeen baal ma. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu la, li annahu moo ci topp, li annahu jalla yughniini wa yunjiini. Loolu moom bayit boobu, ragaluma yaakaaruma lu dul ki ma moom, li annahu moo ci topp, jalla màgg na, yughniini moo may woomal moom Yàlla, wa yunjiini te moo may musal. Wa huwa al mukawwinu ci bayit bii lay ñëw, wa huwa al muiinu alladi. Waaw, mbindin mi ni ma ko bindee moo tax ma jël satar bale indi ko ci bii. Waaye wa huwa al muiinu alladi laa shay'a yu'jizuhu wa huwa al mukawwinu ma sha ay takwiini. Wa huwa moom Yàlla al muiinu mooy aji dimbale ji. Ku am ndimbal Yàllaa la dimbale.
Alladi mooy buur bi nga xam ne laa shay a de dara yujizuhu di ko lot, di ko të, amul lu ko të, amul lu koy lottuloo ñu naan lii Yàlla tële na ko, amul. Wa huwa moom buur Yàlla almukawwinu mooy aji amal ji, mooy aji nekkal ji, macha lépp lu ko soob ay takwiini. Kon loolu leer na. Wala soir ju wala axsha siwa maliki ki ma moom, li annahu jalla yughniini wa yunjiini in kuntu daa xadanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla raai wa shiini wa huwa almuiinu alladi laa shay'a yujizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa ay takwiini. Tëj leen seen gémmiñ ñi yéen ñiy wax waxu naxa sa xandang yooyu, te ngeen dem ngeen jàngi xasiida bii rek muy xaala xaalu li yarkan. Bu ngeen ko jàngee ñu firil leen ko, ngeen dem ci sëñ Abdourahmane Mbàkke mu firil leen ko, da ngeen tëj seen gémmiñ ñi di wax waxu naxa sa xandang yi. Lii daf ne fàng siwaa maliki yi, Sëriñ Tuubaa dana Yàllaa ma moom ci xasiida boobu. Ñu dem ci beneen xasiida muy matlabul maqarril asna fil iqraari wa tawassuli bil asmaa'il xusna. Ci xasiida boobu lay waxee ne qaala ubaydullahi ahmadul mulim al mutaazzizu bi izzati rahim. Qaala wax na, muy présenté boppam, mel ne dañ ne ko kan moo wax, mu ne ubaydu rabbi rab ubaydullahi njaamus boromam, njaam as njaam, Abdu gi firi jaam la jël tasxiir ko, wane ne moom sax waxuma jaam mais as jaam, as njaam la ku xeebu ci kanamu boromam. Ubaydullahi mu ne Ahmad la tudd, wàcce boppam tax mu ne ku yeyoo sax ñu yedd ko la, ndax jàpp na ne moom sax matul nam war a matee, ngir modeste rek wàcce boppam. Al mutaazizu ki nga xam ne mi ngi sàkkoo tedd ci fan, mu ne bi izzati rahim, ci tedd nga buur bi nga xam ne mooy borom yërmande, muy sunu borom nga xam ne moo tedd teddug jafe. Al izzatu mooy tedd nga jafe, subhaana rabbika rabbil izzati. Mu ne ci buur boobu noonu le laay wutee sax ak tedd nga. Ñu ne ko kan mooy buur boobu? Ci biir mu ne huwa al ilahu al xaaliqu arrahmaanu wa huwa arrahimu al maliku dayyaanu. Mu ne huwa moom buur boobu al ilahu mooy buur bi nuy wooyee Allah, mooy Yàlla. Alxaaliqu mooma bind, bind ku dul man, bind lépp lu ngeen di gis ak lu ngeen gisul, lu ngeen di dégg ak lu ngeen déggul, Yàllaa ko bind. Arrahmaanu moo fees dell ak yërmande àdduna. Wa huwa ab moom arrahimu moo fees dell ak yërmande alaaxira. Almaliku mooy buur bi moom buur yi. Almaliku, almaliku mooy buur bi nga xam ne moo moom buur yi. Addayaanu mooy fayaakon bi, ku def lu baax moo lay fay, safaanin moo koy fay. Carte gaa ngi leer de, carte gaa ngi leer de. Alxaaliqu la wax Sëriñ Tuuba ki bind. Ñu ne ko kan la? Mu ne Rahmaan. Xamu leen ko rahim, xamu leen ko almalik, xamu leen ko addayaan. Asmaaullaahil xusnaa yi la jël di ci def tawassul, di wane moom ni mu doonee njaam su xeebu ci kanamu boromam, di bàkk Yàlla. Dem ba ci biir mu ne yaa sayyidi ana alfaqiiru alfaani wa innani al Abdu alxaqiiru aljaani. Yaa sayyidi, yow sama sang, sunu borom lay waxal de, naan ana man Ahmad Bamba alfaqiiru, maay ki aajowoo sa yërmande. Alfaqiiru maay ki aajowoo sa yërmande, ki soxla sa yërmande. Alfaani maay aji jeex ji, Wa inna nii man Ahmad al Xadim al abdu maay jaam bi, al xaqiiru bay aji xeebu, al jaani bay aji tooñ boroomam. Sëriñ Tuubaa ne jaamu yàlla laa, yow nga ñëw ne moo bind yàlla. Tuuma yu mel nii la chrétiens yi tuumaal Iisaa ibnu Maryam, ba sunu borom di ko métitlu naan ko ca suratul Maida, naan ko ndax yow yaa wax nit ñi naan man maay yàlla. Sunu bo Iisaa naan leen naan yàlla in kuntu xultuhu faqad alimtahu taalamu maa fi nafsi wala alamu maa fi nafsika. Bu dee maa ko wax xam nga. Iisaa bi mu gënee àdduna dana jaamu yàlla, ñu ñëw ne ko doomu yàlla nga. Sëriñ Tuubaa naka lay waxee wa innani al abdul xaqiir, man jaam bu xeebu laa, nga ñëw naan ko moo bind kim ne moom koo koy boromam. Xoolal wax ju rafet ju tegginu ju wane njaam gii ci kanamu sunu borom tabaaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa def ko. Yaa sayyidi, yow sama sang. Yàlla mu ne yaay sama sang. Anal faqiiru, maay ku aajowoo ki sa yërmande, jeex takk ci yow, maay sa jaam bu xeebu bi bu bari ay tooñ. Dem ba ci biir mu ne ayaa latiifu yaa xabiiru yaa alim igfir li abdika al muqirru yaa xalim. Ayaa latiifu, ay yow yàlla, yow mi aji ñeewante, yaa xabiiru, ay yow aji dañ ji kumpa, dara ump la, yaa alim, yow aji xam ji, ci sa xam googu nga cay compal ku la soob, xamal ko la la soob. Yow yàlla mi nga xam ne yaay latif, yaay xabiir, yaa ali, yaay alim, igfir, jéggalal, li abdika, ñeel sa jaam bi, al muqirru, bay aji reconnaître bi aji saxal nangu ay tooñam ak i njuumteem, yaa xaliim, yow buur bu am sago bi, xaliim, buur bu lewet bu am sago bi, nga xam ne nii doo tëb rek jaam bi def la dara nga dal ci kawam, waaye danga koy baal di ko naan kaay jéggaluma, tuubal. Loolu mooy ko am sago, mooy yàlla. Gis nga bàkkaar bii mu bañ lool muy bokkaale bam ne ku ko deewalee mu dugal la safara, boo ko tuubee tal balaa ngaa dee sax mu jéggal la ko. Te yàlla mënoon na def lu mel nii bu amee rek mu réagir. Moo tax sago dafa baax yi tamit ci mbir mu mënti doon. Sago, xam mbir mi bu ne këtt fan ngay jaar ba régler ko, dafa am solo. Sunu borom bu ko sooboon ku wax yenn ni wala nga def ko mu faat la ci saasi, waaye yàlla du doxee ci noonu. Xaliim la, buur bu am sago bu lewet moom sunu borom. Da nga koy tooñ mu bala fi di xaar pour nga ñëw jéggalu ko. Kon ñi wax wax yi di woote ci lu mel nii, nañu dem tuubi te dellu ci yàlla te bàyyi caaxaan yi. Ku ci nekk ci lii ba dee bett la, da nga xam ne nii caaxaan kese nga nekk, du tus. Ëllëg doo gisee Sëriñ Tuubaa, du la jege, du jege sax ku la jege ci lu mel nii. Waaye ëppal rek, rajax-rajaxi rek. Waaye ku nu yar jàngal la nga xam li Sëriñ Tuubaa bind, waxu naxa sa xandang yi doo ci dugg. Xoolal, xool leen wax ju rafet ju rëy ji, dem bay jeexal naan wasalliyan yaa rabbana wasallima ala alladi qad faaqa kulla man sama. Mu ne wasalliyan, yàlla nga julli, wasalliman te nga sëlmal, wasallima te nga sëlmal, yaa rabbana, yow sunu borom, ci kan? Ala alladi, ci waa ji nga xam ne qad faaqa, tiim na, kulla man sama, ku yëkkati ko moo la tiim, muy rasulullahi. Nga xam ne moom waxul boppam, waaye nee na yenent bi rek sax, waxul yàlla, waaye yenent bi sax tëkkalewu koog boppam, ndax nee na ku yëkkati ko yenent bee la tiim. Waaw, ku ñemewul tëkkale boppam ak yenent bi ba naan ku yëkkati ko moo la tiim, kooku xalaat na di jéem a jege yàlla ci nguuram gi, wala muy jéem a wax wax ju wax ji waxu aji waxu mbelalal jii di wax. Dañu arrêté yooyu. Kon nañ dem uti matlabul maqarril asna, ñu jàng ko fil iqraari wa tawassuli bil asmail husna. Quelques bayit rek laa la ci jukkil, la ca desa nga ci tur yàlla yi bu nekk jël na ko bàkk yàlla, foo xalaat jaar na ko fa, di wane ci biir ni mu doonee njaam, amul fenn fu muy wane ak fa gëdën, lépp yàlla wane jaam bu xeebu bu suuf bu suufe buy nangu ay njuumteem. Ndeysaan ci biir ay wax yu mën a nelawama jàpp, mën a lekk, lu nekk lu nit ku tayal di def rek, nee na moom ci loolu lay dund.
Pour rek di toroxlu ci kanamu sunu borom tabaaraka wa taala. Sëriñ Tuuba, ñu dem ci tazawudu sigaar ilaa jinaanillaahi dil anhaar, nga xam ne ñett xaaj la, ci tawxiid lay wax, ci fiq ak ci tasawuf. Gis nga mag ñi ngay dégg ñu naan waaw ay nitu tasawuf lañ, nitu tasawuf mosuñoo dugal kenn ci mbirum tasawuf te lu dul ne dañ la jàngal ba nga am tawxiid, jàngal la fiq, nga xam sa sharia, ñu soog di la sóob ci mbirum tasawuf. Waaye boo gisee ñii di ñëw di woote woo tasawuf ba noppi, ñenn ña nekk fële naan tasawuf lii am fu ñu jaar pour di leen jéem a yeb, mooy kenn ci ferul ijji tëb rek di woote woo mbirum baatin ak mbirum tasawuf. Te tasawuf pratique la, mënoo pratiquer dara te jàngoo ko. Da ngay jàng xadiis yi mu nekk fi, aaya yi mu nekk fi, téere yi wër la, mais ba léegi yow pratiquer woo ba la nga jàng feeñ ci yow. Tasawuf fexe ba loolu nga jàng nga pratiquer ko ci say cër. Sa bët yii li nga jàng mu tere la ko ci xool lu xaraam, sa nopp yi ci déglu ko, sa làmmiñ wi ci wax ko, sa biir bii ci lekk ko, sa pëy bii ci jëmale ko fa, sa loxo yi ci laal ko, sa tànk yi ci dox fa. Ñu yar la ba yooyu noonu texte yi di wax ci sa yooyu ñu tere la bul ko jege, nga bañoon ko jëfe, ñu yar la ko ba mu nekk ci yow, defal la ci formation. Moo tax gis nga téere bi Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa njëkk a indi tawxiid, wéetal Yàlla, teg ci fiq ni ngay jaamoo Yàlla, soog di ñëw ci tasawuf ni ngay defaree sa jikko. Naka la xale di lekke yàpp? Nu xale di lekke yàpp? Yow naka ngay ñëwee say farata xamagoo ko, xamagoo nooy jaamu Yàlla, tëb di rey nit ñi baatin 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 baatin. Mbokkam ma maam borom maam Cheikh Al Hadj Malick wax na ko: wa baatinun lam yuwaafiq min shariatina faktubhu billaami laa bi nuuni kalfatini. Mu ne baatin bu dëppawul ak sharia boo koy bind, bindal baatil, mooy neen. Baatil mais du baatin. Mag ñi baatin pur lañ yoroon. Ndax lan? Fondement seen baatin mooy sharia. Bi ñu tollee ci jàng dañoo futteeku jàng alquran, xam la ca yàllay wax, jàng sunna si yenent bi. Kenn rawu leen ci njàngale ko. Fan yii rek maa ngi dégg mbel mbel ju jenn waaye di mbel mbeli naan mag ñi téere xadiis yi jànguñ ko woon xaw ma. Mais bi ma ko déggee dama ne kooku dëkkul Sénégal, xam nga xanaa xamul li muy wax. Alfiyatu Suyuti bu imam Suyuti nga daan jëm Cheikh Al Hadj Malick mu koy jàngale. Mën naa laa jox ay tur mag ñim jàngal Alfiyatu Suyuti. Ñu toog di wax naan waa mag ñi jàngu ñoon xadiis. Te boo gisee ñu mel noonu di porox ndollu di jéemam jam mag ñi ci réew mi, ñu mel nii rek la. Moom la ma imaam Abdoulaye Mbaye waxoon ba ma ko dalalee woon ca rajo ba, ne ma boo yebee naaru gànnaar rek da ngaa jege, da nga caa dajeeg bay jaay xorom. Waaye fóore ja ci Sinqiiti yi boo dajeeg moom doo yeb naaru gànnaar. Waxin la. Boo ñëwee di yeb waa tasawuf rek da ngaa jeg dajeeg ay wayaa wayaa yi ñuy woote woo tasawuf. Waaye ku dem gis Sëriñ Tuubaa bu mel ne sëtu Sëriñ Tuubaa bu mel ne Seex Abdourahman Mbàkke ca daara ja, téere yi wër ko, ndongo yi wër ko, muy jàngale xam-xam bu rafet ba, nga déglu yeneen sëtam yi seen xam-xam bu rafet ak seen jàngale. Waaye sëñ bi doo yeb waa tasawuf, doo yeb Sëriñ Tuubaa, doo yeb ku askanoo ci tasawuf ku manti doon. Waaye bu dee ñooñu ñëpp tamit bëggoo leen a xool, wayaa wayaa yi rek nga daje ci mbed naan gis nga fii Sénégal lu nekk fi am, nit day ñëw naan sëriñ bi lii laa, te ñu mel nii rek nga dajal. Te xam nga ne ñu mel nii tekkiwuñu dara, dara tekkiwuñ ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, xamuñu li ñuy tari tous. Boo leen tegaloon benn xasiida Sëriñ Tuubaa mënuñ la cee firil ñaari bayit yu tegaloo. Waaye am na yenn yu ñu capté ci seen xel rek, diw nee na, diw nee na, diw nee na. Bul basé wu ci loolu, arrêteel kooku ay waxam te nga dem nga gëstu ji li Sëriñ Tuubaa bind. Loolu mooy dëgg. Waaye yu mel ni la ñuy profité lu nekk ñu jéem koo wër wërloo pour jéem a jam waa tasawuf. Waaye ñooñ tamit dañ naan leen arrête, ngeen yem, ngeen yem. Waa tasawuf duñu ñii, jege wuñ ko sax, jege wuñu ku mel nii, jege wuñ ko. Tawxiid bu Wér la ñu jàngale, bu wér laa wax, waxuma tawxiitu làmmiñu kese, wéetal Yàlla, wéetal Yàlla dëgg, wéetal Yàlla jikko bi nekk ci xol boobu la waa tasawuf di def ci nit, mais pas bi ngay jàng ci làmmiñ ñi di wër di waxu ta wéetal Yàlla, wéetal Yàlla, ñoo koy jàngale. Waaye ku ñu noppeegul ci yow tamit ngay génni wax yu mel nii rek ngay wax. Moo tax gis nga Sëriñ Tubaa daf ne yóbbalu ndaw ñi, tasawudu sixaar, yóbbalu ndaw ñi. Kon kuy ndaw demal nga jàngi yóbbalam, nga seet lan la wax. Dafa wax fii ne imaanukum, bi mu ubbee ba noppi wan ndaw ñi dañoo war a dem jàngeeg yooyu yëpp, dafa am bunt bu mu tuddee baabu aqsaamu diin. Baabu aqsaamu diin ci lay waxee imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiiqu wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa du baqaa'in maa lahu nihaaya wa du xilaafin lil bariyati maa wa du ginam bi nafsihi lii jamaa wa waaxidun maa in lahu min thani walam yazal jalla azima shaani bi daati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada alladi lii qamaa maa in lahu fi daati wal wasfi wa fi afaalihi thaanin wa man shaa yastafi. Nañu déglu Sëriñ Tubaa nee na imaanukum seen ngëm bi rabbikum ci seen borom yéen ndaw ñi, tasdiqu mooy ngeen dëggal. Lan ngeen di dëggal? Bi annahu naka Yàlla, wujuduhu amam gi xaqiiqu lu dëggu la, Yàlla dafa am, faaw ngeen gëm ko. Wa huwa moom Yàlla xadiimun mooy ku njëkk njëkk goo xam ne nii amul fu mu tàmbalee. Maa lahu deddi ñeel njëkkug Yàlla gi bidaaya fu mu tàmbalee. Yàlla ndooram amul fu mu tàmbalee. Koo xam ne fa nga dooree amul fu mu tàmbalee, kon mënul am ku la bind. Ndax Yàlla amul benn espace bu amoon ci àdduna boo xam ne Yàlla newu fi woon. Amul, amul, amul lu jiitu Yàlla, amul. Sëriñ Tuubaa ne xadiim la koo xam ne maa lahu bidaaya wa du baqaayin mooy aji des ji nga xam ne maa lahu del di ko ñeel nihaaya dayatal. Ni nga xamee ne amul fu mu tàmbalee noonu la dul amee fu mu yem. Ku dul Yàlla am na foo tàmbalee, am na foo yem. Yàlla dong moo amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Takat wa du xilaafin ku wuute la moom Yàlla lil bariyati ñeel mbindee fi maa an mboole seen. Wa du xinam mooy aji woomal ji, aji doyloo ji bi nafsihi ci boppam. Jamaa dajaleel na moom Yàlla lii ñeel ma lépp lu ma sàkku, moom Yàlla moo ma koy dajaleel. Wa waaxidun kenn la koo xam ne maa in lahu déet di ko ñeel min saani ñaareel. Ni nga xamee ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, daf ci boolewaat nekk kenn ko amul ñaareel. Benn bu amul ñaar mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Walam yazal musta dëñ te du fi joñ mukk, jàlla màgg na azima shaani ku màgg ki mbir moom Yàlla. Ku wéetu la bi daati ci jëmm. Da ngay jële xaddam ne tafarrada wéetu na alladi buur bi nga xam ne xamaa jàquloo na lii ñeel ma man Sëriñ Tuubaa. Buur bi ma tiital, buur bi ma jàqloo, nga xam ne damay jàq su may xalaat sunu borom tabaaraka wa taala, njàqare gu nekk ci sama xol muy rëf-rëfi. Mu ne buur boobu jàqloo ma man Sëriñ Tuubaa wéetu na bi daati ci jëmm wal wasfi wal ak melo wa bil fi'li ak jëf maa mboole seen. Yàlla wéetu na ci jëmmam, jëmmam amul dara lu mu nirool, melokaanam yi amul dara kum ko nirool, jëfam yi tamit amul kenn kum ko nirool. Moom sunu borom dafa wéetu zaatan wa wasfan wa fi'lan, jëmm, jëf, melo, lépp daf cee wéet. Maa in lahu déddi ñeel Yàlla fi zaati ci jëmmam ji wal wasfi ak meloom yi wa fi afaalihi ak jëfam yi thaanin ñaareel. Wa man shaa ku ko soob nag yastafa mu tànn ko, man na seet ku ko soob mu jox ko ngëneel, te moom mii ci ñi Yàlla tànn jox ko ngëneel la bokk, jox ko keneen ak keneen. Ba Yàlla bindee jaam yi ba léegi du dëñ, jamono ju nekk muy am ku mu jox ngëneel. Loolu it ku ko bañ sonn. Li Yàlla may Sëriñ Tuubaa may ko keneen ku mel ni moom, ku ko bañ sonn. Bu la ko Yàlla mayul am na kum ko may, loolu du dëñ. Yàlla mooy tànn, qulillahumma malikal mulki tuuti mulka man tasaaw. Bul firi laaya ji rek moomale ko président ba wala ñu mel ne moom. Ni Yàllay joxee nguur yi feeñ nga koy nga ciy teg sa bët, noonu lay joxee nguur yi nëbb. Mooy mag ñu baax ñii ci réew mi, Seen liggéey bu rafet bi ñu liggéeyal Yàlla, ci la leen Yàlla tànnee jox leen nguur gi mu leen jox. Loolu wax du ko, boo waxoon ba dugg ci ron furnu du tax loolu dañ, mënoo ci dara. Léegi nag mu des naka la nit ki di ñëwee ginnaaw mag mu baax moomu noonu le, fexe ba jaar yoon wu baax ba mu jaar ba Yàlla defal ko la mu ko defal. Wala yow da ngay ñëw rek moom liggéey na, yow nga tëddi nelaw. Foofu la wax ji ne. Moo tax mu ne waman shaa yastafi, ku mu soob Yàlla tànn la. Waaye daal wane na ne Yàlla mooy kenn ki njëkk. Kon kooku du saxal ne kenn ko bind. Amul. Njëkkam gi amul tàmbali, moo fiy des te amul fu mu yem. Daa wuuteeg ñëpp, nuroowul ak kenn, doyloo boppam, soxlawul lenn kenn, ku am moo la jox. Di kenn ku amul ñaar, ku fi dul jug, wéet ci melo, wéet ci jëmm, wéet ci jëf. Demal, demal, dem leen ngeen jàngi tasawudu sixaar. Loolu sax boo demee xale yu ndaw yi nekk ca daara ja, boo demee ñu ngi koy jàng. Xale yu ndaw ya ña am ay 10 ans yooyu, boo demee ñu ngi koy jàng. Yow nga ne léngëb sa taxawaay di jéem a théorie Sëriñ Tuubaa Yàlla lii laa. Demal nga jàngi, nga tëj sa gémmiñ ak ku lay jàppale. Ku koy wax loolu la ko war a wax. Ku jàng lii ba noppi doo nekk di wax waxu kasaw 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 yi. Dematil ci téere pas-pasam bu rëy boobu di Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi. Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi. Ca biir mag naan xamdan liman bi qidamin qad infarad walam yalit wala lahu kuf an ahad alxaaliqi alxalqi bil ixtiyaari bi gayri xaajatin wala tiraari. Ne maa ngi sant Yàlla, di sant ki nga xam ne dafa wéet, moom buur boobu noonu le moo fi njëkk, te njëkkam gi daf cee wéet, dafee nekk te dara amagut. Bi qidamin qadin farat, jurut kenn, moom Yàlla amul doom, te wala lahu kuf an ahad, amul nawle. Xul wala wa ahad dikk. Sëriñ Tuubaa bind ne kooku alxaalixil xalqi bil ixtiyaari, kenn forcé wu ko, moom la neex mu bind nit ñëpp, daf ko neex mu bind ñi mu bind, mais amul kenn ku ko imposé ne ko bindal nit ñi. Bi xeyri xaajati, nekku tamit daf leen a bind pour soxla leen, pour ñu defal ko dara lu yokk nguuram, wala tiraar yi nekku dafa loru tamit soxla ay nit ñu ko jàppale. Nit da nga nekk ci kër wéet ne xaaral ma uti mbindaan wala ma uti ku ma wéetali. Waaye Yàlla wéet gi mu wéetoon tu mu wéetut wéetu tële bay ut ku ko wéetali, wala wéetu wéet tële bay ut ku ko jàppale, wala wéetug wéet bay ut ku ko wéetali, moom sunu borom. Bi mu ubbee téere bi loolu, mu julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom, ne sëlmal googu ak salaatu bi na sax maa daama zu dalili bi tawxiidi yafuuqu daa jahlin wa daa taqlidi. Maa daama fekk mi ngi sax zu dalili ku am tegtal bi tawxiidi ci tawxiid di tegtaloo wéetal Yàlla, am ay tegtal yu wér ci wéetal Yàlla, fekk mi ngi sax yafuuqu di tiim za jëhlin aji réer wa daa taqliidi ak kuy toppandoo taqliid, ku ñu ràngal takkal lay lonet di la xolloo fenn ngay roy ci nit te doo xippi say bët, moom la ñuy wax taqliid, mooy koy toppandoo. Fekk koo xam ne moom dañ naan ko acca rek mu dem, du xool du settantal. Fekk kuy am ay preuve di tegtaloo tawxiid, fekk kookoo ngi koy tiim, mu ne salaatu ak salaam Yàlla na tegu ci kaw Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Gis nga kon tudd na tawxiid, wane ne dalil tegtaloo tawxiid wéetal Yàlla. Te ku am tawxiid doo wax waxu kasaw kasaw yi. Mu ne tamit di kawe kan lay kawe? Za jëhlin ku réer. Te ku réer weesuwul kuy wax ne sëriñ bee bind Yàlla. Réer réer mër la def, mër di dem la def. Te za taqlid la, kuy roy ay nit te xamul nu mu leen di fuñ ko jëmale mu jëm la.
Tey kii bu doon xam nga taqlid boo xam ne nii roy lu baax la ci buntu usul, ci ñiñ koy jàngale, ku nekk day roy mais ak royin. Waaye taqlid boo xam ne taqlidul amaala, loolu la ñu ŋàññi. Mooy buñ xàmmewoo bu wow beeg bu tooy bi, bu guddeeg bu gàtt xàmmewoo ko, bu néeweeg bu duuf xàmmewoo ko, yow daal lu ñëw nga jël. Kooku dafa sànku. Sëriñ Tuubaa ne laakinama tawxiidu xayru duxri li saxsi fil qabri wa yawma nasri. Laakinama waaye li fi nekk nag a tawxiidu wéetal Yàlla xayru duxri mooy ngën jënd xëñteef li sax si ñeel jëmm fil qabri ci bàmmeel wa yawma nasri ak bisu pang ba, bisu fang ba. Nee na wéetal Yàlla tawxiid, Sëriñ Tuubaa nee na lu waaye di denc ëllëg wéetal Yàllaa ci gën. Boo duggee ci bàmmeel wéetal Yàllaa fa gën, buñ lay fang di la dekkal ci bàmmeel wéetal Yàllaa fa gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu an gayrihi yughni wala bi dunihi yufiidu ilmun musjala. Li annahu ndaxte xam-xamu tawxiid, xam ni ngay wéetale Yàlla, yufiid mën naa jëriñ an gayrihi walis beneen xam-xam. Man nga am xam-xamu wéetal Yàlla képp mu jëriñ la te amoo beneen xam-xam, te amoo beneen xam-xam. Te walaa yuxnii du jëriñ bi duunihi ci lu dul xam-xamu tawxiid musjalaa bu mën a feeñ. Xam-xam bu mën a feeñ te àndul ak tawxiid du ko jëriñ, du jëriñ. Xam-xamu tawxiid rek nga am, xam nu ñuy wéetale Yàlla, boo duggee ci bàmmeel mën na laa jëriñ. Waaye xam-xam boo man ci dajale lu mu bari bari te xamoo nu ñuy wéetale Yàlla mënu du la jëriñ. Waaw, ki bind lii ñaax la ci lii dana woote ci bokkaale Yàlla. Ci biir mawaahib mu ne fa laysa maxluuqan, Yàlla du ku ñu bind. Wax juy dajjiwaat waxu kasaw kasaw yi. Fa laysa maxluuqan wala maxsuura wa laysa mahmuulan wala maqhuura. Lii tooguñ ba tey ñu inventé ko de, bi waa ji génnee nii pour ñu dem di inventé ay wax naan Sëñ Tuubaa ko wax. Mi ngi ci Mawaahibul Quddus. Moom ku jàngul téere sa dégg nga daayira yuñ ko tuddee daayira Mawaahibul Quddus, te téere la. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla fa laysa maxluuqan, binduñ ko. Da nga dégg ku ne Sëriñ Tuubaa bind Yàlla. Waa léegi Maxtaar Sarr nee na la Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla binduñ ko. Kon bàyyil waxu kooku te jël waxu Sëriñ Tuubaa ji. Soo naree njub da nga xam ne wax ku tépparti kuy wax waxam kese la ak ku ko ci jàppale ku mënti doon. Fa laysa maxluuqan, Sëriñ Tuubaa nee na la Yàlla binduñ ko. Kooku dana la wax maa ko bind. Wala maxsuuraa, Yàlla nekkul ku ñu gaw fenn, dara tënkut Yàlla. Walay sa maxmuula, nekkul ku ñu yanu, comme ni ko yenn kuréel yi di waxee, Yàlla dara téewu ko, dara yanu ko. Wala maqhuuraa, te nekkul ku ñu not moom sunu borom. Mu dem ba ci biir mu ne noppalul, fa kullu maa yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi dalika rabbuna al ahad. Allahu akbar. Lépp lu tàbbi ci sa xel rek jàppal ne Yàlla wuute na ak loolu. Moo tax Yonent bi waxoon la ko fële ci xadis ba ñu ubbee, bu la seytaane bëggee yóbbu ci ay détails yu ko bind Yàlla rek dàqal. La Sëriñ Tuubaa ne la lépp lu tàbbi ci sa xel rek Yàlla dafa wuuteeg loolu. Ndeysaan, xolal bi mu waxee bayit boobu rek dafa ñaan fa ne fa najjinaa yaa xaaliqa shaytaani min kaydihi wa salabil imaani. Fa najjinaa, Yàlla nga nu musal, yaa xaaliqa shaytaani, yow buur bi bind seytaane, min kaydihi ci pexeem, wa salabil imaani ak ngëm Yàlla gu rikkiku, Yàlla nga ñu si musal. Ñaan googu niroo na nag ak mbokkam ma maam Cheikh Al Hadj Malick, moom it def na xasiida ca ndoorte la, fa najjinaa noonu la ubbee, yaa xaaliqa shaytaani min kaydihi wa salabil imaani. Gannaaw Sëriñ Tuubaa xam na ne seytaane dafay porox ndollu di dugg ci xel yi, di ci dugal yu mel nii ba làmmiñ yi di ko tudd. Moo tax mu profitoo ñaan Yàlla nañ Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane ci ay pexeem, ndax mën na fexeel nit ki ba gëmloo ko lu mel nii ba rikki ngëm yàllaam, wasala bil imaani, nga dem ba léegi amatoo ngëm Yàlla. Mu dem ba ci biir téere bi leeral al wujub ak al mustahil ak al jawaaz. Lu jomb ma ñëw ci, mu ne wal mustaxilu maa wujuduhu ulim Mumtanian fi aqli kulli man fahim ka an yakuna fil baraya du qidam ka zami baadi sufahaa il waham. Akay tiituru émission bi nag bayit bi yee koy indi bu mujj bi, maa ngi ciy ñëw léegi. Mu ne li jomb mooy loo xam ne ak amam xamees na ne lu jomb la ci xelum képp ku am dégg di xalaat. Dafa am loo xam ne xel moo ko nanguwul. Ku sa xel di xalaat nag nga mën a dégg, da nga xam ne am na loo xam ne dafa jomb, xel nanguwu ko, dafa dàqu. Ñu ne ko jox ñu ci exemple, mu nekk an yakuna mel ni dafa nekk fil baraaya ci mbindeef yi du xidam ku jiitu aji bind ci. Te bu saxee ne am na ku bind yàlla rek, kon yàlla jiitootut, xidam day dàqu. Te Sëriñ Tuubaa nee na dàqu na am lu mën a jiitu yàlla. Mel na dara ci mbindeef yi dafa jiitu aji bind ji, mu ne mënul nekk. Waaw, mënul nekk. Mu ne ka zami baadi sufaha, comme waxu muy waxu waxeey, moom la ñuy wax zaam. Nee na ñeey baadi sufaha, ñenn ñu dese ñi, ñenn ñu wayade yi, wayadi ñi, alwaham ñu bari def def lay baadi sufaha. Sëriñ Tuubaa nee na ku dese rek moo naan am na lu jiitu yàlla. Moo tax ma tuddee ku dese, ku dese mooy ku kannasu rek. Boo xamul ku dese, pour mu gën a leer ci yow, ku kannasu, koo xam ne xel mi matut, ku am problème alwaham, ku am ay def defle, am ay yu nekk ci xel mi, xel mi wayadi, kooku mooy jàpp ne am na lu jiitu yàlla. Sëriñ Tuubaa mu ne ka zami baadi sufaha, comme wax juy ñenn ñu dese ñi di waxeey naan am na lu jiitu yàlla, wala ñu koy njort. Moo tax Sëriñ Tuubaa kii ku dese la ko tuddee, ku dese, ku wéradi, ku yembadi, moom mooy toog jàpp ne am na lu jiitu yàlla. Ka an yakuna fil baraaya du qidam ka zami baadi sufaha dhil waham, baada sufaha il waham. Ok, ka zami baadi sufaha il waham. Kon mbokk yi, nañu jël ñu mel nii sànni leen ca àll ba te delluwaat ci li mag ñi bind. Danaa koy wax di ko répéter. Nañu bàyyi de àtte mag ñi ci njaboot gi askanoo ne dañoo aju ci mag ñi, nañ ko arrêté te ñu dem ñu gëstu ji mag ñi. Nii ma def démb tey soog di ñëw, ma jàng ba xam Sëriñ Tuubaa lim bind, xam yeneeni mag yi nekk ci réew mi lu ñu bind, duma toog ba tey am kuy wax may am lu may dut. Moo tax ma wax leen ci ndoortele naan leen dama ne woon duma ci wax, bi ma dooree dégg mu wax ay waxam yeggaliwu ma ko, ndax damaa xam ne wax ji dafa jiyootloog man li ma jàng xam ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa. Waaye bi ma demee ba dégg ay nit ñu taxaw naan lam wax ñoo ko wax, di ut position di wane ne sëriñ sëtu Sëriñ Tuubaa lañ, ci laa ne nag leeral jot na. Lan la Sëriñ Tuubaa seen maam bind jot na. Du ma ne seen maam sax, sunu maam lay wax, sunu maam la ñun ñëpp, ndax képp ku baax ku nekk ci réew mi sa maam la. Kon am na la Sëriñ Tuubaa doon wax naan am na jege gu jege ak sori gu jege. Ñun buñ dee jege, buñ dee sori tamit sori gu jege lañ. Am na ñoo xam ne nag jege gu sori lañ. Te mooy ñëw sa maam jàngale tawxiid bu wéet bu leer nañ, ngay ñëw di jàngale kéefër. Loolu ku ñu yar jàngal la noppi ci yow doo ko def. Xam nga maa ngi koy nuyu ñoom maam Seex Mbàkkeek ñoom Sëriñ Xaasim ak gaa yooyu. Tabaarakallaahu, boo leen dégloo xam ne ñi ngi wax xam-xam di jéem a leeral tasawuf ak li mag ñi jàngale, li seen maam jàngale. Doo déglu sëñ Moustapha Saliou muy wax wax yu mel nii ak ñeneen ñu mel ne moom, doo leen dégg ñuy wax wax yu mel nii. Waaye toog rek ku kenn xamul tëllee fële, sëñ Touba def lii moo def laa, di jéem a ut ñu nekk ci sa ginnaaw di la défendre naan loolu ñun suñ position la ak nangam. Mais na yem ci yow, na yem ci yow. Loolu mooy wax ji, na yem ci yow. Te ñu delloowaat nit ñi, wan leen ne leen Sëriñ Touba mi ñuy tuumaal lii, lii la jàngale.
Nii ma def ñëpp def ko. Jarul wax ji gudd, jarul muy sori. Nañu dellu ci li Sëriñ Tuubaa bind, ñu jukki ci lu ñu leeralee nit ñi lu dàq wax ji kese. Xoolal aaxiru zaman, Sëriñ Tuubaa mi ngi fay wax ni laa tushriku billahi yaa ixwaani li annahu yahdi ila niiraani. Bu leen bokkaaleeg Yàlla mukk, ndax bokkaaleeg Yàlla day yóbbu nit safara. Te loolu yeneen bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam: man maata laa yushriku billahi shay'an daxala al janna wa man maata yushriku billahi shay'an daxala naara. Hadisu Abi Hurayra. Abi Hurayra nee na yeneen bi nee na ku faatu yóbbaale lenn ci bokkaaleeg Yàlla da nga tàbbi aljan safara. Ku faatu yóbbaale woo lenn ci bokkaaleeg Yàlla tàbbi aljana. Hadis boobu Sëriñ Tuubaa firil la ko ne yéen samay mbokk, yéen samay mbokk, kuy askanoone taalibeem nga, samay mbokk, kuy askanoone sëtam nga, sëtaatam, soppeem, koo manti doon, sa mbokki jullitam, ixwaan yi yóbbaale ñëpp, laa tushriku billaahi, nga la waay bu leen bokkaale Yàlla. Ñu ne ko waa ban danger ci nekk? Mu ne li annahu yahdi ila niiraani, daf lay wommat yóbbu la safara. Bokkaale ak Yàlla da lay yóbbu safara. Ki nga naan moom laa gëm ëllëg, moom laa yaakaar ëllëg, mooy nangam, te mu ne la lii ku ko def boo dee dem safara, boo ko yaakaaree ëllëg tamit tus doo ko am, tus, ndax du la gis sax, ndax avertiroon na la bi ngay dund ne la bul def lii. Moom la ñu nettali Sëriñ Fàllu bi mu ñëwee yóbbaale waaja, mu ne ko eh Mbàkke, lii de xam naa ëllëg moom nii rek lañ koy defee àjjana. Mu ne nañ la fekk ca yoon wa waay, nañ la fekk ca yoon wa, waaw, nañ la fekk ca yoon wa. Yi ngay dégg ñuy wax yëpp ci ay bisaaraat lii nangam ëllëg àjjana, yooyu ay parti yu ndaw la ci ñuy wax, mais boo duggee ca biir lëgg-lëgg mbir ya dootoo baseetu ci loolu dara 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 dara. Nitu Yàlla am na fu muy toll di wax may yi ko Yàlla defal. Waaw, di wax di fëgg dënnam di wax may yi ko Yàlla defal. Wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis nga Yàlla waxoon yenent bi. Mais boo ko fekkee foofu muy bàkkoo di fa fëggee dënnam, soo bëggee nelaw mën nga faa tëddi nelaw. Waaye nag am na feneen fu muy waxee wax ju tàng joo xam ne da ngay yeewu daw jaamu ji Yàlla. Jullit noonu lay doxee, alxawfu arraja. Léeg-léeg nga ne ah dana baax, ëllëg nga ne du baax. Waaye bëgg a ñëw rek langaamu ci yenn quelque bayit ay wax, waaw ku aju fii rek lii laa, yooyu nañ ko arrêté te ñu jaamu ji Yàlla. Loolu la Sëriñ Tuubaa jàngale. Nawleem yim nekkaloon ci réew mi yëpp di ay fóore, loolu la ñu jàngale, loolu la ñu yare, ñu bàyyi ci xel. Bu ko defee nag ku nekk koo jug àndal. Xoolal Sëriñ Tuubaa alayka yaa Muxtaar, bi muy dénk Muxtaaru Daymaan yi, daf ne ko wala tusaahiba gayra man yurshiduka wa naayi kulla saaxin yuxli kulla saaxibin yuhlikuka is rubba xumrin qad gada nabila bi suxbati saalixi la tamila wa rubba saalihin gada dalila bi suxbati al ahmaqi dar jahula kun mutawakkilan ala arrahmani fi kulli waqtin yaa fata daymaani. Sëriñ Tuubaa mu ne boo demee bay ut koo àndal di ut sëriñ koy àndal ci wàllu Yàlla, na nga ànd ak ku lay jubal, na nga wut cheikhu mursid, mooy kuy xippi sa bëtu xol bi di faj feebar yi ci nekk. Wanaa yi na nga sori ca àll ba ku la saahibin bépp àndandoo yuhlikukaa bu lay alag, te koo àndal mu lay alag mooy ku lay gëmloo pas-pas bu mel nii daf lay alag. Sëriñ Tuubaa mu ne ku lay gëmloo lu mel nii sànni ko ca àll ba. Is ngir lan rubba xumrin bari na ku yembadi xat xadaa koo xam ne xëy na nabilaa di aji am xel. Lan moo ko ko yóbbee? Bi suxbati saalixi ci ànd ak ku baax laa tamii laa te jengul. Bari na ku matul woon, ku yembadi, ku wéradi, xëy rek jub baax. Lan moo tax ànd ak ku baax? Waaye waru ba saalixin bari na ku baaxoon, xadaa mu xëy rek zalila di aji torox. Lan moo ko ko yóbbee? Bi suxbatil ahmaqi ànd ak ku yembadi, ku wayadi, zar ba fi jëxulaa képp ku réer. Te réer weesuwul lu mel nii naan diwa bind Yàlla, réer la. Sëriñ Tuubaa mu ne képp ku lay woo ci pas-pas bu mel nii sànni ko ca àll ba nga ba ko. Te yow fata daymaani Muxtaar kun na nga nekk mutawakkilan di aji wéeru ala rahmaani ci buur Yàlla fii kulli waqtin ci bépp waxtu. Yaa fata daymaani wéeral sa bopp ci Yàlla. Mbokk yi, lii de leer na. Lii daal la Maxtaar Saar gis.
Moom lañ ko jàngal te moom la gëm, mooy pas-pasu Sëriñ Tuuba. Wax naa la xasiida xaaloo liyar kan, demal nga jàngi ko. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini, demal nga yëri ko. Wa huwa al muinu alladi la shay'a yujizuhu wa huwa al mukawwinu siwa maliki, yàllaa ma moom, wa huwa al mukawwinu macha ay takwiini. Te matlabul maqarril asna fi l iqraari wa tawassuli bil asmaai l xusna, indil naa la fa Sëriñ Tuubaa wax. Qaala ubaydullahi ahmadul mulim al mutaadidu bi izzati rahim. Ca biir yaa sayidi ana al faqiru l faani wa innani al abdul xaqirul jaani, abdul xaqirul jaani, maay jaam bu xeebu bi. Ayaa latifu yaa xabiiru yaa alim igfir li abdika al muqirrul xalim, al muqirru yaa xalim. Wane na te foofu tamit ne jaamu yàlla la buy saxal ay njuumteem. Ca tasawudu sixaar wane na ne wa huwa qadimun maa lahu bidaaya, yàlla njëkk amul fu mu tàmbalee. Ca mawaahibul quduus mu wan la ne yàlla xamdan liman bi qidamin qadin farat, dafa wéetu ci njëkk gim fi njëkk moom yàlla. Waaw, ku la wax lii yëpp, bu amee keneen kuy wax li Sëriñ Tuubaa wax rek, ku dese la. Ka an yakunu fil baraaya du qidam ka dami baadi sufahaai il waham. Dañ leen war a yóbbu enterré leen ci hôpital yi ñuy fajee nit ñi ci xel ba ñu wér, ndax nee na dañoo dese. Sëriñ Tuubaa nee na ñu dese ñi rek ñooy jéem a wax ne am na lu jiitu yàlla. Ku koy wax rek mu ne da nga dese, wéroo, da nga soxla ñu faj la, donte jàppoo ne wér nga, wéroo, donte jàppoo ne wéroo, mais wéroo. Su ko defee mbokk yi, di balu àq ñëpp ci kàddu yi. Dañoo bokk réew mi, lépp lu nu gis muy nekk luy jéem a ñaawal liggéeyu mag ñi, dañoo volontaire pour bokk ci ñi nga xam ne ñooy leeral njàngale mag ñi. Te lu ci nekk nag dañ koy jéem a teg ci tegendaay. Lu ñu gis ne du ku waxit ñu tontu la wala ñu leeral, déedéet. Damay dem ba gis ne jar na ko rek ma waxaat ko, maa ngi koy bëgg a ñetteel. Mooy wax ji bi mu dooree wax nañ ma déglu xam li wax ja fa mu jëm, tàmbali ga laa déglu, àggalewu ma. Waaye bi ma dégloo ko koy défendre rek laa dem toppaat wax ji, déglu ko, dégluwaat ko, càmbar ko, càmbaraat ko, fu ne ma ëlbati fa wax ja, gis ne kii pas-pas bu bon lay jéem a saxal. Gannaaw nag kuy woote woone mi ngi bokk ci njabootu Sëñ Touba di présenté wu, mooy jéem a taxaw di ko défendre. Ma ne nag jot na ñun ñi xam li Sëriñ Touba bind ñu taxaw ne leen arrête, Sëriñ Touba li ngeen di wax waxu ko. Loolu dong moom moo indi waxtaan wi ak leeral ñeneen ñi nga xam ne sax du ñu njabootu Sëriñ Touba di woote woo yeneen, mën a porox ndoll ci yu mel nii di jéem a am lu ñu wax ne waaw mbaadu sëñ bee wax léegi lii, ñu wan leen ne hey, dem leen ngeen jàngi li Sëriñ Touba bind te bañ a déglu ku koy askanoo li muy wax ci moom. Nañ bàyyi xel kàddu googu bu baax. Mag ñi, ku ngeen dégg muy wax naan sama sëriñ nee na lii lañ may defal wala lële la am, dem leen ngeen gëstu ji li sëriñam bind te bañ a déglu kooku. Nit mënula bind téereb lëmm, ay téere yi lëmm ba fi amul yow benn téere boo ci jàng mu jeex, jàng ko ba noppi mën a sukkandiku ci ki koy woote woo pour ne yaa ngi jam kooku bindi téere. Booy jam nit da ngay dem ca mbindam te bul fa yóbbaale bëtum damay xooli lu ma ko jamee, waaye yóbbaale fa damay uti xam-xam bu ma jëriñ. Te ku bëgg xam-xam bu sell boo jëriñoo, boo ubbee téere mag ñi fekk ko fa. Dégg ngeen fii li ma fi wax, amul fenn fu mu wanee boppam lu dul yàlla la fésal, yàlla la wane niñ koy wéetalee subhaanahu wa taala. Loolu nañ ci bàyyi xel. Rafet, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci déglu bi. Axiru zaman spécial la woon ci ay kàddu axiru zaman bu jógee ci waxu kuy wax naxa saxandang, ñu indi woon ko fii tey ci jataay bi di ko leeral. Di leen sant di leen gërëm ci déglu bi.
Di ñaan sunu borom wan ñu dëgg, wërsëgal nu ñu mën koo topp, wan ñu neen te wërsëgal nu ñu mën koo moytu ci barke alquranul karim. Di leen jaajëfal bu baax, di sant sunu borom tabaaraka wa taala mi bind lépp, bind ñépp, njëkk te njëkkam nga ak njëkk jiituwu ko, mu nekk fi bi fi yi nekk nekkagul moom sunu borom, te mooy wëy di fi nekk bu fi jëlee yi fi nekk, te yi fi nekk moo ko fi nekkal. Nekk na te nekkam nga ak nekk jiitu ko, jiituwu ko, mu nekk fi nekkam nga nekk ndoowu feek dara, mu soob ko mu nekkal ci ak nekkam yi nekk, nekk feek yi nekk. Bis dana ñëw moom sunu borom mu jëlee fi lépp lu fi nekk, des fi li fi nekk. Subhaanahu wa taala, kenn du moom, du kenn. Jalla jalaaluhu wa azza kamal. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr fii la leen di tàggoo ba beneen jataay incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Xam nga sëñ bi bind gi bind Yàlla, dañuy wax naan ay kennal borom Tuubaa. Sëñ bi daa dépassé yooyu. Xam nga sàkk Yàlla ba pare ne ko bu ma ci feeñ, loolu daa gën a kawe lépp.